Sa Ndiogou.
Waaw.
Lu tax ñu dugal ko ci bâtiment bu baax.
Waaw.
Garde taxaw, kilim ne fa, ventilateur ne fa, ay boroom xaalis taxaw. Foo jëm oto lay yóbbu. Lan moom moo koy fekk foofu lu ko naqari ba mu pëccati ko di daw? Loolu mat naa seet.
Waaw.
Bu fekkee dañoo jël ak gone ne dañ koy dimbali.
Waaw.
Te mag mu jaar barkeelu, loolu dana daw.
Subhanallah.
Loolu moom nañ ma jégal kàddu gi, waaye am na ci loo xamante ne Aji waxal na ko boppam.
Waaw. Ah.
Ca audio ya. Waxal na ko boppam.
Waaw, mais.
Loola dana ñëw. Amul yàkkamti, moo tax ma waxee ko noonu. Maa ngi jégalu nag sax kàddu gi ni ma ko génnee noonu, waaye moom ci jëmmi boppam. Moom moo wax ca audio ya ne gis nga diw diw diw, ñoom ñëpp nangamtaan seen ndey ndax dañ may def nangam, wallaay.
Moo wax loolu?
Moo ko wax.
Ne diw diw.
Dañ diw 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 diw, moom daal ñëpp nangamtaan seen ndey.
Ah.
Saagale leen def.
Lu tax mu saagale?
Ne leen dañ may nangamtaan rek bis bu ne. Moo ko wax.
Aji ko.
Moo ko wax, te ba audio yi génn. Man duma fen, audio yi bu génnee di nga ko dégg.
Waaw, Mais audio
Di nga ko dégg ci sa nopp. Moom mu ne diw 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 ba mu yàgg ñoom ñii ñëpp nangam nangam.
Yow dégg nga loolu?
Maa ko dégg ci làmmiñu Adji Sarr.
Subhanallah.
Kon ñoom lañ def, procureur daf leen a war a jàpp. Mooy jël doomi jàmbur séquestré ko. Yóbbu ko ci appartement. Téye ko fa, xam ne boo ko bàyyee mu daw, nga jël ay garde teg ko fa. Ñetti garde lañ ko tegaloon. Ku bu kii ñëwee heure bi, buy dem kii day monter. Buy dem kii day monter. Voilà.
Loolu moom baa wóor na.
Noonu lañ ko doon def.
Tamit garde.
Ah, noonu daal lañ ko doon def, di ko garder. Li wóor te wér tamit mooy xale bi moom ci làmmiñam. Man nangoo naa ko, mu ne ñoom ñooñu ko séquestré woon. Dañ koy tëddee. Moo ko wax. Wallahi wal quraanil asim, moo ko wax. Moom moo ko wax.
Allahu akbar.
Adji Sarr moo ko wax. Moo ne ñoom dañ ko wey def nangam ak nangam ak nangam. Waaw, te man li ma wax bis dina ñëw. Su audio yi génnee, li ma wax di ngeen ko déggal seen bopp. Kon ñooñu Ñooñu dañ leen a war a jàpp.
Waaw, man Cheikh Bara. Dañ leen war a jàpp.
Tëj leen. Mamour Diallo mii nga xamante ne mooy responsable bi. Macky Sall, boo xoolee daaw. Nee woon naa Adji Sarr folli na siis, rey na siis, folli commissaire, tëj Sweet Beauté, waddal président ci des. Lii boo ci jëlut say responsabilité yi ñu ci war a jël, sanctionné ñi nga war a sanctionné. Sénégalais yi am na loo xam ne duñ ko bàyyi mu jàll. Voilà. Bu ñu génnee ci 94 personnes yi nga xam ne dafa faatu te ay doomu Sénégal, nga xam ne complot yu ñàkk fayda yi moo leen rey. Bu loolu lépp jàllee, fekk goneeg jàmbur gu nekk ci néeg di liggéeyub liggéeyam, nga jël ko, manipuler ko, ne ko waxal ma nangam, te loolu jubluwoo ci lu dul rancunier ak ay acte politique. Xalaatoo ne kii doomi jàmbur la. Xalaatoo ne kii ñi muy giiñ sax mën nañ ko jekku rey ko. Nga dem jël ko, jële ko ci bakkan ak bànneex bi mu nekkoon, accusé loo ko ay doomu aadama ba pare yow nëbb say doom. Te dégg nga Mamour Diallo ne ko am naa doom yu toll na yow. Voilà, nëbb say doom, denc leen, génnee doomi jàmbur teg ci taabal ji, di ko buux, di dugal ci 4x4, di yunni yunni ba fexe ba mu dem dugg ci loo xamante ne mënu koo mesurer. Amatu leen lenn lu ngeen di def lu dul jël ko yóbbu ko fii ci gannaaw Mermoz gii, dugal ko fa ci appartement di ko garder. Man fa mu dëkk di ko garder. Gone ga nag moom nee na ñooñu ko tëj ci appartement bi dimbali wuñ ko, au lieu ñu koy dimbali mais dañ koy sàkku. Aji moo ko wax. Waaw, aji moo ko wax. Adji Sarr moo ko wax, moo ne dañ koy sàkku ñoom.
Waaw, même
Loola nag dama bëgg procureur bu wooyee sëñ Mbay mu jox ko audio yi, dina ko déggal boppam. Su paree ko na leen jël ñoom ñooñu ñëpp, attendre leen. Bu fekkee gone gi waxul dëgg, ñi xam nañ du waxkatu dëgg. Bu fekkee wax na dëgg, au lieu ñu nekk fii dañu sonal ci Sonko, ñii séquestré doomi jàmbur kay di ko def yëfi caaxaan kay, ñooñu lañu war a tëj. Ñooñu la yoon war a jàpp, tëj leen. Voilà.
Waaw, mais Cheikh Bara, léegi man dama dégg keroog maître El Hadji Diouf, avocat Adji Sarr, muy wax léegi moom, bon, ci biir waxam sax léegi commencé naa ci dégg muy wax Yàlla. Nee na bu fekkee ne li Adji Sarr bu dee tuuma yi amul, léegi le fait que muy wax tuuma yi amul, est-ce que parce que yow dafa mel ni audio bi nga doon wax noonu, sa joxoñ bi koo joxoñ?
Man ji duma tudd kenn.
Ah waaw, mais sa joxoñ bi dafa joxoñu.
Gis nga Sanjoogu, Sanjoogu, man audio yi Mën naa am.
Non, parce que yow da nga kuy wax ci ci télé sangam.
Waaw, dama ne mën naa am, mën naa am, dama ne la audio yi, waaw, defal Loolu non, dama ne audio yi man dama tudd kenn. Dama ne audio yi mën naa am sax li ko teree génn ba nagay ni man ci laa bokk.
Yow.
Ndax sëñ Mbay, lu mu dee dee man wóolu na ma, woo ma ba ma ñëw, mu ne ma am déglul lii. Bi ma ko dégloo, ma ne ko lii bu génnee dina yàq lu bëri, dina am lu mu defar nag lu bëri ci côté Sonko. Mais dina am lu bëri lu mu yàq ci réew mi. Man bu ma sañoon nga téye ko. Mu ne ma léegi loo ci xalaat? Ma ne ko man bu ma doon xalaat, man bu ma la doon xalaatal, bu loo ci bëgg yow laa ko laaj ba pare. Mu ne man dëgg feeñ, jàmm am. Ma ne ko bu dee jàmm rek am ak dëgg feeñ, nañ def, nañ téye audio yi, ñu def yitte ba gis Macky Sall. Sëñ Mbaye ngi may dégg. Ñu jox ko audio yi mu déglu ko. Su ko dégloo bu noppee, nga ne ko nag tegal mbir mi ci yoon wala ñu tasaare ko, ndax lii Macky Sall du ko romb mukk di génn. Du ko non, bu ko déglu woon du bàyyi mu jàll.
Du bàyyi mu jàll.
Voilà, man sëñ Mbaye moom ne ma man ay gis Macky Sall ak moo tax ñii di ko saaga naan daa bëgg xaalis, xamuñu dara. Ay gis Macky Sall ak ay gis yi moom, man loolu du suma domaine. Bëgguma loolu. Dégg nga, ma ne ko en tout cas daal audio yi moom leer na nañ, boo ko dégloo amul kenn ko ñemee miim ne kii di wax Adji Sarr la, kii di wax sëñ Mbaye la. Léegi nag ma ne ko nag tey ci nag. Voilà, parce que am na lu muy defar mais bari na lu mu mën a yàq. Tey ci tuuti nga xool. Man loolu laa ko mujjoon a dénk.